Allahu akbar,
Amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul Yàlla. Loolu la ñuy tuddee ashahadataani. Loolu mooy dugal nit ki ci islaam: ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah.
Soo seetloo ñu baree bari, ku ci am jàng wala gàmmu wala conférence, am na kàddu bu ñuy faral di wax, mooy xew-xew bi ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa Allah.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah.
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Baat boobu moo bennale jullit ñi.
Diine moom, li nga xamante ni mooy pilier fondamental bi, bokk na ci moo di wéetal sunu borom. Amul benn buur bu dul sunu borom. Moo ashhadu an laa ilaha illallah.
Bu ñu bëggee xam dëgg-dëgg maanaa bi mooy jébbalu. Al istislaamu lillahi wal inqiyaadu lahu bi taa. Jébbal say mbir yépp ci Yàlla mi nga xam ni moom moo bind ba pare nag topp ko ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Islaam boobu benn la, moom rek la Yàlla nangu reconnaître ko muy diine. Wa man yabtaxi gayra al islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Yàlla mu ne képp koo xam ne da nga sàkku beneen diine bu dul islaam mu nekk sa diine, kenn du la ko nangul, te yowmal qiyaam da ngay bokk si ñi nga xam ne dañu perte.
Courant de pensée yi ñeent la ci l'islam, mooy li ñu tuddee alfiqul islam yi. Bi ci njëkk wala bi ma ciy jiital man mooy ngiru imam Malik, imam Abu Hanifa radiallahu taala anhum jamian, imam Ahmad ibn Hanbal ak imam Shafii.
Amul feneen fu ñuy dellu ba xam dara ci diine lu dul ci ñaar yii. Yàlla ne na, boo demee ci Alquran fekk ko fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na, boo demee fi ñu tënk ay waxam ci ay ahadis, ci ay téere, nga dal di ko fa fekk. Donte da nga fa fekk lu wér ak lu wérul. Buñ ne lu wér ak lu wérul, nekkut li yonent bi wax, mais liñ ko askanal, ñu ne yonent bee ko wax. Ban yoon la jaar ba ñu wéral ko, ban yoon la jaar ba ñu am sikk ne wérut, foofu moom manees na fa wuute.
Ki ngay roy, charte bi mooy gëstu ndax roy na yonent bi, mais kenn rek la ñuy am wujubu taama sallallahu alayhi wa sallam. In tutiuhu tahtadu, alquran mu ne bu ngeen toppee waa ji rek da ngeen baax. Dégg nga, autorisation la, ça veut dire kii rek mooy koo xam moom la ñuy topp. Léegi nag la compréhension pose problème, mooy benn atte fiq bu ñëwee, ñoom imam yooyu dañuy daw gëstu ko, firi ko selon leurs entendements ak seen compréhension. Exemple, dañu wax ni ku sàcc dañuy dagg sa loxo. Imam Malik ne fii la ñuy dagg, imam Shafi ne la fii la ñuy dagg. Donc jubóo nañ ci dagg gi, fi ñu wuutee mooy où couper. Loolu mooy compréhension bi am ci biir islam. Mais islam mënul nekk ay islam, benn islam rek moo am.
Amma laaj bi, xam naa lu tax mu jóg, mooy ñun li ñuy dund ci ay kuréel yu wuute, ci ay xelaat yu wuute, ci ay jëfin yu wuute. Waaw, loolu bu ñu wàccee ñu ne lépp islam la, loolu moom wuute na. Kon la shakka am na lu ci islam, am na lu ci nekkul islam.
L'islam bi benn la, mais nag comme nit ñi wuute nañu, xeet yi wuute nañu, culture yi wuute nañu, tradition yi wuute nañu, gis-gis yi wuute nañu, te bu ci nekk jullit bi bëgg na jël l'islam boole kook moom, alors wuute googu dana indi wuute. Sénégal dafa am ay mag yu fi Yàlla sàkk. Dama ciy tudd ñaar: Mawlana Alxaaj Malik Si radiallahu anhu ak Cheikh il Xadim Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu. Cheikh il Xadim am na qasida bu mu def ci Alquran, di wax ne Alquran moom mooy yoonam, moom mooy médecin wam, moom mooy soppeem. Mawlana Alxaaj Malik wax ni Alquran mooy paramètre bi, lépp lu ñuy def moom lañ koy nattee. Donc même bu ñu jëlee l'islam mu màndargaal suñu dundin, faw ñu jël Alquran aussi mu nekk paramètre bi, ndax est-ce que liñ koy màndargaale dëppoo na wala dëppoowul. Donc loolu moo tax même boo comprendre ni sociologiquement, historiquement, culturellement mun na am diversité, diversité boobu ça ne signifie pas que lu ci nekk ànd nga ci wala lu ci nekk dëppoo na ak misaan boobu lay Maam Maodo wax.
L'islam au début benn la woon, après Ili mu am chiite yi ak sunnite yi, histoire boobu bu yàgg la. Bu ñu demee ba ci biir, si biir sunnite yi mu am ay kuréel, chiite yi am ay kuréel. Ba tey jii maanaam li ñuy wax turuq, confrérie yi juddu. Bu ñu juddoo nag ba léegi itam, te confrérie yooyu ñu amoon yépp ñu ngi jóge bitim réew, maanaam Irak comme Xadriya, Tijaniya def ne moo gën a siiw fii, jóge entre Algérie ak Maroc. Ba nga xam ne léegi ñun ci Sénégal amuñu woon li ñuy wax salafisme, maanaam yuy jóge ci Arabie Saoudite ak yooyu, mais di jóge ci Maghreb, ndax moo ñu gën a jege, ndax ñooñu islamisé loolu la ñu amoon. Waaye nag bi ñu demee ba nga xamee ne bile Tijaaniya taxaw na, mouridisme tam génn, am islam bu wax ne dañuy wax ne islamo traditionnel la, wala ñu ne islamo sénégalaise la, maanaam référé wul ci bitim réew.
Loolu moo indi nag ñuy dégg kuréel yi, ñu ne ñii waa sunna lañu, ñu ne ñii waa chia lañu, ñu ne ñii waa tasawuf lañu, ñii ñii ñii, mu nekk kuréel yu bari lool. Kuréel yu bari loolu yépp benn moo ci valable, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne diine jii dina am pàcc yu baree bari. Tuddoon na ci ndax lu dem ci 70 yu teg, mu ne yépp nag nekkut yoon lu dul benn. Ñu ne ko waaw, benn boobu mooy ban ngir ñu mun ci nekk? Mu ne li ma ne tey maag samay sahaaba.
Diine ni nga koy déggee dafa war a bàyyi xel spécificité, dafa war a bàyyi xel jagle bi nga xam ne moo nekk ci barab boobu. Moo tax boroom xam-xam dafa am benn règle générale. Règle générale ni mu amee ci droit beneen positif bi, noonu la amee ci droit islamique. Dañuy wax ne tatagayaru l fatwa bi tagayuri al amkinati wal azmina. Fatwa mooy laaju diine, tontu bañ cay joxe. Ki ngay jox tontu bi, boo xamee situation am ak mbiram dëgg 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 dëgg, mën nga ko jox tontu boo xam ne bu keneen ñëwoon laajaat beneen tontu nga koy jox. Xam nga loolu moo tax l'islam indi ce qu'on appelle al ijtihad, mooy effort d'interprétation. Texte bi mu ngi fi. Moo tax dafa am benn waay bu doon l'islam c'est la compréhension du texte et du contexte.
Damay sax teg na le bindkat yi nga xam ni léeg-léeg, surtout ci ñu ñuy wax orientaliste al mustashriqun, mooy tubaab yi nga xam ni dañuy gëstu l'islam, am xam-xam lool, waaw, waaye nag dañuy jeng ci ni ñuy waxee ci l'islam, ndax xëy na dingat bi la ñuy jiital. Mais bu fekkee ni ci xam-xam dëgg lañ ko teg moom, kenn mënul wax dafa am ay islam yu bari. Benn islam moo am, ni ko Alquran waxee: inna diina inda Allahi islam. Wax beneen aaya: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina. Kon al islam, benn l'islam moo am, mooy diine bi bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala, ñëw ci doomu aadama yi te jaar ci yonent yi, jaar tam ci téere yi borom bi subhanahu wa taala wàcce.
Yonent bi daf ñoo tere lu ñu dolli. Mu ne islaam dafa leer, amatul lu ñuy dolli. Nee na man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Mbir mii di islaam, képp ku ci dolli lu ci bokkul dañ la koy delloo. Lépp lu ñu jàpp nag ne lii dañ ko cee dolli te bokku ci, duñ ko jël, ak lu mu munti doon, ak lu mu baax baax. Bu doon àddina bi yëpp dañ koy def, ñun ci suñu manhaj duñ ko jël. Mooy manhaj, suñu manhaj mooy lan? Suñu yoon mooy yoonu alquran ak sunna. Tey lu nit ñi dem dem ci lenn benn mbir ne lii lu baax la te nekkul ci alquran, nekkul ci sunna, yeneen bi tuddee ko bidaa, duñ ko jël ak lu mu munti doon. Bu fekkee te nag lu baax la, ñu gis ne lii lu baax la, boroom xam-xam moo ko bind wala benn sëriñ bu mag moo ko bind te utewul ak alquran ak sunna, dañ koy jël. Waaw, ndax ñun alquran ak sunna rek la ñuy jël. Duñu Yàlla dafa ne ñi gëm Yàlla mooy walam yalbisu imaanahum bi zulmin. Ñi gëm Yàlla dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo gëm te jaxase wuñu seenu ngëm ci tooñ. Li yonent bi li mu jàppee tooñ, Yàlla jàppee ko tooñ, mooy shirk, bokkaale ak Yàlla. Shirk mooy jaamu keneen ku dul Yàlla wala gëm keneen ku dul Yàlla. Shirk boo ko si nekkee da ngay sonn. Ñiy dund shirk mooy ñi nga xam ne dañuy génn tey war a dem Dakar, génn ba ci biti nga fàtte naa sama ndomba bi. Pour yow boo ko takkul say mbir dara du baax. Fàtte naa tey bi ma xëyee tuuru ma ndox ci sama buntu kër. Yooyu dafa metti.
Te boo koy dund daf lay gàllankoor. Te Yàlla mu ne subhaanahu wa taala, li ma bindee jaam ñi, képp ku koy xëccoog man wala nga bëgg a xëccoog man sama nguur gi, dinaa la alak wala dinaa la mbugal. Mu ne ñi nga xam ne da ngeen leen di jaamu te duñu Yàlla, bu ñu dajaloo woon ñoom ñëpp mënuñoo sàkk yoo. Yoo àdduna bi yëpp bu ñu dajaloo woon benn yoo buy naaw bu ndaw, Yàlla mu ne kenn mënu koo sàkk. Kon man rek na ngeen war a jaamu, man mi nga xam ne maa mën a sàkk nit, sàkk asamaan ak suuf, te kenn dimbalewu ma nag ci sàkk gi. Moom mi nga xam ne keroog yowmal xiyaam mooy taxaw ne limanil mulkul yawm, tey kat moom moom nguur, ñu ne ko lillaahil waahidil qahaar, yow kese yow yaay kenn.
Ñëpp ay jaami Yàlla lañu. Te sëñ bi moom muy Sëriñ Tuubaa amul lenn loo xam ne bëggoon na koo doon lu dul nekk xaadim Rasulullah, maanaam nekk koo xamante ne bii day liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa loolu doon amul benn revendication. Sëñ bi li mu bëgg mooy ñu teg suñu tànk ci sunna. Sëñ bi li mu bëgg mooy ne ñu topp njàngaleem Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa ñaar yooyu rek la wax: jaamu Yàlla goo xamante ne bi ci sunna lañ koy jaarale, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon liggéeyal. Ba muy dem bokk na ci la mu bëggoon mooy am maqaama ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay kooku amul leen lu muy revendiquer lu dul loolu. Gannaaw loolu moo tax mu nangoo tegoo coono ba day nii ngir am moom maqaama. Kooku xam ne maa bëggutu sax naan maa ngi seen yonent bi bay àgg nag ci sunu borom mi nga xamante ne bi kenn rek lay doon, te ñun ñëpp ñu war koo wéetal ndax fa mu nekk nekku fa.
Am ay kuréel yoo xam ne dañuy ëppal ci sëñ bi bay jël baat yoo xam ne suñ borom rek lañ ko war a wax. Muy baati bokkaale yoo xam ne léeg-léeg sax nga gis ci kenn wax, waaye bu nit ñi tontu dañuy jékki-jékki wax muridisme yëpp. Fekk yow mi génn di attaqué murid gi nim la méttee nu ko raw la ñu méttee. Sëriñ Tuubaa ni mu mel ci Yàlla, nga xam ne ni mu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne baat bu ne wax na ko yonent bi ci xeetu tagg, baat bu rëy bu ne wax na ko, mais musuta wax baatu Yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tagg gi toujours day maîtriser moo yi mu utiliser ci moo bu rëy bu ne wax na ko yonent bi, waaye musu ko wax baat boo xam ne baat boobu Yàllaa ko moom.
Fii mën nañ wax ne bi fi lislaam di duggee, dafay duggee ci dégginu imam Malik radiyallahu taala anhu. Moo tax ñi ëpp ci Sénégalais yi, mën ngaa xam ne boo defee 40 at ci gannaaw wala bu bëree bëri 50 at, dëkk boo dem ci Sénégal, soo amee masala fiq, soo ko laajee tontu bañ lay jox, bu ñu la ko tontoo beneen dëkk boo dem tontu bi ngay am. Soo demee Ndar, soo demee Kaolack, boo demee Touba, Tivaouane, la même chose. Foo ci dem, soo amee question ci fiq, soo ko laajee réponse bi ngay am feneen foo dem moom ngay am. Pourquoi? Parce que ñoom ñëpp ñoo bokkoon luñ jàng, mooy ñoom ñëpp ci ngirum Imam Malik lañ jàng. Léegi nag comme société day évoluer, at yu mujj yi, surtout après indépendance daanaka wala lu jiitu tuuti l'indépendance, dafa am ci doomu réew bi ñu génn dem ci yeneen réew yi, te yeneen réew yi du réew yëpp ñooy appliquer ngirum Imam Malik. Soo jëlee golfe bi, ñi ci ëpp ci ngirum imam Ahmad ibn Hanbal la ñuy jaamoo Yàlla. Donc doomu réew mi demoon foofa jàngee fa ngir moomu jeexital ci ñoom, convaincre leen, biñ dellu see dañ ko indaale. Bon, loolu lu yenu maanaa la. Biñ ko indaale commencé di ko pratiquer, am ci mbir yoo xam ne day wuuteeg li ñu tax mën a pratiquer.
Loolu moo waral nag bu loolu baree te ñëpp nekk ci ay torox, léegi mu am ay musulman yoo xam ne ay étudiants sénégalais yooyu dañ jàngi ji woon bitim réew, dem Algérie, Maroc, Tunisie, foofu lañ gënoon jànge ak Égypte. Bi ñu ñëwee dans les années 50, foofu la ñu commencé nag ne dañuy créer vraiment ay association yu bees pour l'islam vrai, ndax l'islam bi maanaam dëppoowul ak li ñu jàngale. Ma bi si jiitu mooy UCM, Union culturelle musulmane, ba nga xam ne Cheikh Touré moo ko jiitu woon ak ay ñoom Ayaan Thiam ak yooyu. Ensuite bi ñu demee ba nga xamee ne bile dem nañu dans les années 80, 79, révolution iranienne am, association yu bari commencé di juddu, am ñoo xamee ne ñi le dañoo am orientation islamiste sunnite, am ñoo xam ne dañoo am orientation islamiste chiite. Comme Cheikhou Touré boobu ma doon tudde ci ICM, demoon na ba créer fi Organisation de l'action islamique ak revue bu tudd Étude islamique, nga xam ne vraiment jigéen woon na maanaam théorie l'imam Khomeini sur l'imama ak yooyu. Moom sax imam, ñenn waa Ibadu Rahman dañuy wax amir, mais ñoom imam la ñuy wax comme chiite yi.
Benn islam moo am, Parce que li tax benn islam moo am, benn base bi benn la. Xam nga, bu ñuy wax ci islam, y a ce qu'on appelle al usul, les principes fondamentaux de la religion. Julli, woor, dem Màkka, azaka, bu dee ci xumus chia yi xumus, ak jihaad, bañ ko bañ Yàlla ak jullit ñi, bëgg ko bëgg Yàlla ak jullit ñi, yooyu fondamentaux yëpp ñun ñoo ci d'accord. Donc sur le plan doctrinaire, chariatique ak moral yëpp ñun ñoo ko bokk. Benn religion la, même principe yi la dégagé. Mais léegi nag mu des ku nekk ni nga ko déggee, ses compréhensions, loolu moom mooy indi divergence yi.
Sunna ak chia, li gën a yomb ci tënk seen diggante mooy question politique lañ doon régler, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ahlu sunna wal jamaa liñ gëm mooy bi muy génn àdduna désigné wul kenn ne na ko wuutu, mais principe yi ñuy tànnee ki ko wuutu la fi bàyyi woon. Ñun ahlu sunna wal jamaa loolu lañ gëm. Moo tax bi mu génnee àdduna ñu toog 2 fan di waxtaane kana ko war a wuutu ba ñu àgg ci fal ko.
Nga xool chia yi, dañuy julli par exemple, dañuy boole tisbaar ak tàkkusaan, di boole timis ak gee, waaye sans contrainte, parce que yonent bi def na ko. Boo demee ci Saxiix Muslim, nga xam ne référence sunnite la, am na, da ngay gis yonent bi def na ko sans contrainte, amul woon taw, amul woon dënnu, cataclysme dala amul, mu def ko. Loolu yëpp dafay wane ne ndekete chiite yi nag dañ ko jël. Ñoom dañuy julli tisbaar, boo jullee tisbaar à 1h30 par exemple, mën nga ci teg, booy naan salaamaaleykum rek teg ci tàkkusaan, bu dee timis teg ci gee, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam, même ci xadis Muslim, dafa wax ne dafa bëgg a woyofalal sa communauté. 1400 ans après, nga xamante ni y a un développement technologique extraordinaire, exponentiel de par le monde, loolu ku la réduire le temps dafa xam ne moom mooy sa yonent 1400 ans après. Mais ba léegi yenn musulmans yi nangu ne, donc problème d'interprétation la.
Chia yi ñoom dañ gëm ne yonent bi dafa désigné woon ku koy wuutu. Donc loolu mooy wuutu bi njëkk am ci l'islam bi. Léegi nag kuréel bi nga xam ne mooy kuréel ahlu sunna wal jamaa, te mooy ñi ngi jàpp ne yonent bi désigné wuloon kenn, mais principe yi ñuy tànn njiit la fi bàyyi woon, ñoom ñëpp ñoo ànd tudd ahlu sunna wal jamaa.
Parce que boo nee chiite ak sunnite, fa mu tàmbalee dafa sori, mooy alliance rek, mooy ab gisin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dundu na fi, ànd ak sahaaba yi, jóge fi. Te ba mu ñëwee ànd ak sahaaba yi, ay culture la fi fekk, ay pensée la fi fekk, mu dominer lépp, tas ko lépp. Comme li ñuy wax chiite léegi, Perse yi la fi fekkoon, ñu amoon benn civilisation boo xam ne bu yaatu la, bu dëgër la, ñu am ay pensée yoo xam ne hors islam la woon. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw dominer leen, am ñu tuub. Ba ñu demee ba mu yaatu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi, Aboubacar ñëw, Omar ñëw, Ousmane ñëw, Ali ñëw, a pensée yooyu dellu siwaat. Pensée yooyu dellu siwaat nag mooy lan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko wuutu woon waruñu ko woon a wuutu. Ki ko wuutu léegi mooy Ali ak i njobootam, ñooñu ñoo ko war a wuutu. Foofu nag indi ay anam, xam nañ Ali ba mu jiitee, problème yi nga xam ne am nañu, xeex yi nga xam ne am nañu, yeneen domination yi nga xam ne am nañu, ba mu ñëwaat nag ci Hussein ibn Ali. Ousseynou moomu doomu Ali la, moom da amoon soxna ci Perse yi. Soxna soosu, ñi doom yamu am ak moom, ñoom ñu jàpp ne ñooñu dong nga valable. Ñooñu moo tax ñuy wax ay imam yi nga xam ne ñu ngi koy tudd ay 12 imam ak nangam nangam. Donc loolu yëpp ay pensée la. Donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, la mu jàngale woon, dund fa, sahaba yi dund ko, ñoom ñu ne ànduñu ak pensée yooyu.
L'historicité même de ce problème, xam nga, première crise bi am, te léeg-léeg dañu koy ragal a wax, c'est une crise constitutionnelle de pouvoir, parce que sunnite yi, c'est la majorité, ñoom dañu ne yonent bi désigné wul, dafa ne nañu bàyyi mbir mi mu nekk consultance, maanaam en consultation, ñu élire kenn mu dem. Chiite yi ne non, non, lignée bi la ñu war a respecter, parce que yonent yi Yàlla yoon yëpp lignée la, benn lignée la. Waaw, te ñoom ñoo lignée boobu yonent bi daf ko wax.
Ñee ne déedéet. Donc xam nga, donc fracture am na. Chiite bi dafa dem a dem ba ne man daal gis na ku gëmul ne waaye kër yonent bi ñoo war a succéder, maanaam donn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yow doo jullit bu baax. Ñële ne ñoom it képp koo xamante ne ni nanguwoo ci la Aboubacar wax, yow ci ñi ànd ak moom, doo jullit bu baax. Dem na ba da ngay gis ñu ne la chiite yi dañu gëm, gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ali ibn Abi Talib lañ gëm. Gis nga, yooyu yëpp ay genre stigmatisation la yoo xam ne juste rek pour dàq keneen ki légitimité am.
Mais boo seetee islam bi moom, ku ci nar a dund, nga dellu ci Alquranul Karim, nga dellu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pensée yooyu ak xelaat yooyu ak kii nii la, kii naa la, kii mooy baayam, kii mooy dem nii, loolu doo ko fa fekk. Lang fay fekk daal mooy diine la, kii mooy njiit, nañ ko topp, nañ ko déggal, def li muy digle, bàyyi li muy tere, feeg ndigalam ak tereem mu ngi tolloog ndigal Yàlla ak tereeg Yàlla, ku mu mun a doon, fu mu mun a jóge, lu mu mun a làkk. Kon loolu mooy diine.
Li ñu mën a tuddee ay lislaam, te wax bi jubul, mooy jullit yi, muslimuun yi, ñi nga xam ne ñoom dañoo nangu lislaam, dugg ci biir lislaam, ñu leen wax muslimuun. Ñooñu nañu déggee lislaam bi, nañ ko jàngee ak nañ ko jàngatee ak nañ koy jàngalante ci seen biir ak nañ koy dundee, loolu nag moo am ay wuute, waaye du ne ay lislaam la. Parce que wuute yooyu tamit, boo demee ci ñoom, nga dem ci ay jullit waa Sénégal wala dem ci ñoo xam ni dañoo bokk ci par exemple tasawuf, ñeneen ñi di woote salafiya, ñeneen ñi di woote ci ngir yi ci malikiya lañ bokk, ñeneen ñi di wax Abu Hanifa lañ bokk. Yooyu yëpp nga boole ci nag li ñuy wax urf, may coutume yi, aada yeeg yooyu, ak borom xam-xam yi, ku nekk fa nga tibbee ak na ngay jàngalee. Loolu mooy indi kon ci déggin bi ak ci dundin bi ak ca nañuy attewoo ci sharia. Loolu mën na am ay wuute, te sax dafa am ay wuute, waaye du tax ba tey ñu tuddee ko ay l'islam, parce que yooyu ay wuute la ci déggin, comme ni ma ko waxee, ak ci jàngale bi ak ci ni ñuy attewoo ci ahkaam yi.
Mën naa la ci jox benn misaal bu gën a concret. Tey am na benn téere bu siiw bu nuy jàng ci fiq, ñu koy wax Risala Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani. Daara yëpp dañ ko ci daan jàngale. Ki ko bind, Abu Zayd al Qayrawaani, ci ngiru imaamu Malik la bokk. Te imaamu Malik moom mbiru xaj daf ko bañ bañ goo xam ne gu fës a fës la. Mais kooku bokk ci borom xam-xam yi gën a màgg ci ngiru imaamu Malik, moom mu jël ngandam xaj mu ñu mën a jàppee comme berger allemand, alors dugal ko ci këram. Ñu ne ko: yow nan ngay nekkee borom xam-xam bu mag bi ci ngiru imaamu Malik, ak nu imaamu Malik bañee xaj, yow ngay jël xaj bi di ko def sa kër? Mu ne leen: law kaana malikun hayyan la taxada asadan dariya. Mu ne contexte bi ñuy dund ak insécurité bi fi nekk ci côté jël alalu jàmbur, boo moytul ñi jëlaale sa bakkan ak yu baree bari, imaamu Malik na mu bañee woon xaj, su doon dund ci jamono ji du ko bañee noonu. Mu ne waxuma la xaj, waaye ko noonu gaynde lay yeew buntu këram. Munu joxe réponse religieuse te ni société bi tëddee ak liy baaxam ak liy démbam doo ko bàyyi xel.
Munoo saxal lu dul nga ne Yàlla ne na, munoo saxal lu dul nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na, munoo weddi itam lu dul nga ne Yàlla ne na, lu dul nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na. École yooyu nag léegi nag ñu tuddee ko ay école, ndaxte maana bi mooy ay pensée lañu. Yooyu moom mën naa wuute. Léeg-léeg nga dégg ñu ne ahlu sunna, ahlu sunna kenn jogul mu ne man maay sunna, parce que sunna kenn moomu ko. Sunna lu ñuy gëm la ak ay comportement lu ñuy def. Mais nit koo xam ne fu ñu wax rek nga ne ko mbaa sunna la, loolu mooy mbaa yonent bee ko validé, ba mu yàgg ñu tudde leen ahlu sunna. Yeneen itam ñu dal di ko tudd ci anamu tariixa, ñu ne mbir moomu nu mu demee, naka la demee. Ku bëgg a sell, bëgg a set, bëgg a sellal, ne day doylu ci aduna, ci loolu la sosoo woon. Mais xam nga lépp lu sosu rek da ngay dem muy yokk di def nangam di dem neneen.
Xam nga l'islam moom li ci obligatoire, loo xamante ni farata la, mooy yooyu nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi.
Leneen loo ci teg naafila lay tudd, maanaam acte surérogatoire lay doon. Yow yaa koy coobarewu, c'est un acte volontaire, yaa koy coobarewu teg ko, yokk ko, boole ko ci li nga xam ne Yàlla daf ko wàcc ci yow, lii mooy samay farata. Tarixa yi ci naafila yi lay bokk, maanaam ci li nga xam ne nit ki mooy coobarewu dugg ci. Mais tarixa dafa am cosaan. Cosaan bi moom mooy li ñuy tuddee tasawuf, li ñuy tuddee soufisme. Ñun ci wolof ñu naan suufiyanke yi. Soufisme moom mooy ci l'islam jàngale bi nga xam ne yar la, c'est une éducation. Yar la, lan lay yar? Ruux, éducation spirituelle la. Ngir lan? Ngir may nit ki mu summeekoo, mu summiku ci jikko yi nga xam ne daf koy diisal ba buy mépp jëm ci boroomam azza wa jalla, jikko yooyu dañ koy wàcce.
Benn islam moo am ci ay déggin yu bari, te loolu mooy yenu maanaa, ndax ñun kenn ci ñun du far force mu déggee benn bu dul ci diine sax, benn affaire mën na présenté si kanam ñen ñaar, ma gisee ko noo xam ne bokk la ni nga ko gisee. Doomu aadama moo mel noonu. Kon diine ji, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla sasoon mu jàngal ñu ko. Def na li mu waroon def yëpp ba jàngal ñu ko, waaye njàngale moomu sax dafa laaj niveau, c'est-à-dire du ku nekk ci ñun moo am possibilité demal boppam ci alquran sunna pour nekk jullit. Ñu bëri ci ñun mënuñ ko, moo tax ku ko ci mënul nag da ngaa soxla ko la ci wutu.
Loolu moo tax nag l'islam jàngal ñi ce qu'on appelle adabul ixtilaaf. Adabul ixtilaaf mooy la discipline du désaccord. L'islam rek moo ko jàngale. Munuñuy ànd nit ñi seen nature yu bokkul, seen tempérament bokkul, seen gis-gis bokkul, seen niveau de compréhension bokkul, seen contexte bu nekk la mu laaj ak la beneen ba laaj bokkul. Kon loolu nuñ koy gérer muy adabul ixtilaaf, la discipline du désaccord. Ñu xam ne wutee boobu ça s'inscrit dans l'ordre normal des choses, mun na nekk diversité wala leneen, waaye ñi def ko ci façon boo xam ne ni dañuy séq jàmm, dañuy joxante cër, wuutee du am. Te benn gi nga xam ne l'islam nekk na ko benn diine, comme ni ma la ko leeralee ci misaal yi ma tàmbalee, loolu la laaj.
L'islam buñ ne dafa pluriel, moo di ne benn l'islam amul. Maanaam xam nañu ne téere bi benn la, alquran. Xam nañu ne sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tam ñëpp référé nañ ko. Waxuma ci li ñuy wax pratique culturelle, maanaam julli ak or ak yooyu niñ koy defee yëpp benn la. Waaye nag wuute nañ si naka la ñu gisee état, ndax état bi dafay nekk état musulman laïque, wala dafay nekk état d'une idéologie étrangère beneen bu dul l'islam. Yu loolu am na association yi ñoom ñoo koy dox, ndax am na pays arabe yoo xamee ne yile li l'islam wax appliqué wuñu ko. Ki si jëkk sax du pays arabe, moo di Moustapha Kamel fële ci Turquie. Ba mu ñëwee en 1924 jël pouvoir, dane li nga xam ne mooy xalifa ottoman amatul, mu supprimer ko. Mu ne état bi état laïque la, laïcité de l'état. Donc mu commencé interdire polygamie, amatul. Boobu ba léegi c'est le premier pays qui a interdit la polygamie, ça n'existe pas dans un état musulman en Turquie. Ñaareel bi ki ko def mooy Habib Bourguiba bu Tunisie en 1958, quand 57, quand il est arrivé au pouvoir, ne pendant Tunisie la polygamie est interdite. Plus loin, la Tunisie même tey jii ñëw nañu ba daganal nañu jullit bu jigéen sëy ak ku dul jullit, te loolu ci l'islam yépp daganul. Loolu sax indi woon na ci Sénégal occasion la ma dellusee si ci bi ñu adopté code de la famille, code de la famille de 1972. Ndax code de la famille dafa jël li ñuy wax droit islamique, jël li ñuy wax droit communautaire, jël li ñuy wax droit positif.
Ñett yooyu, boo dee jullit, ñu ne l'islam moo lay àtte. Bu fekkee ne chrétien nga, ñu ne droit positif la. Bu fekkee ne yow pàngool nga, maanaam religion traditionnelle, ñu ne droit communautaire. Foofu nag sëriñ si yépp ñu jël seen matuwaay contre décision boobu, ndax ne nañ li am dafa bari ay articles yu ñëw ci code de la famille boo xam ne dëppoowul ak l'islam, maanaam di wax ne la polygamie wala monogamie, booy sëy da ngay tànn benn, te boo tànnee monogamie mënatoo ci dellu sëy. Loolu dëppoowul ak l'islam. Wala nga ne damay jël, damay def polygamie intégrale, maanaam boobu ne bi dama nga am ñeenti jabar, wala nga ne boog ñetti jabar wala ñaar. Ñu ne la boo tànnee nga def ñeenti jabar, d'accord, waaye boo ne ñett mënoo yéeg ñeent, boo ne ñaar mënoo yéeg ñett. Donc sa giiru dund, même boo tàggoo, même bu sa jabar gaañoo, loolu mooy li nga xam ne, xam nga loolu tëm ñu ne dëppoowul ak l'islam. Boo demee pays arabe bi, moo tax mu ne l'islam est pluriel. Maroc, boo seetee la Mudawana, seen l'islam moo gën a am maanaam ouverture boo xamee ne bile interprétation coranique la, ba nga xam ne boo la takka ñaareel da ngay obligé dem ba ci juge bi xool ndax am nga moyen man-man yor sa jabar, ñaari jabar, ndax am nga kër, ndax sa salaire mate na ko wala sa jikko mate na ko. Bu la ko deful doo mën a am ñaareel. Wala ñu ne la boo ko la am ndax sa jabar dafa nekk di koo xam ne mënatul am doom wala mësuleen am doom, ñu mën la sujet. Waaye nag du caagin da nga ko bëgg rek nga man ko def te amuloo moyen yi. Boo demee fu mel ni Algérie, dañu ne la même bu sa fekkee ne loolu sax matale nga lépp, mais sa jabar d'accord ci, mënuloo am ñaari jabar. Xam nga loolu tam ay wuute la ci li nga par rapport rek li texte alquran wax ak sunna.
Ñeenti jabar moom ci islam amul uute. Xëy na nag ñoom ñoo xam seen règlement ak seen dëkk nu muy demee ba tax ñu ne dañ ko fay tere, mais islam moom terewu ko. Jullit en tant que góor mën ngaa am ba ñeent, ndax loolu dafa am mbir yoo xam ni aaya bu su xasee ba ñëw ba leer, amatul loo xamante ni dañ ciy sikk sàkk. Yow mi moom sa dëkk nag mën ngaa régler sa dëkk ni lii dama ko fiy bañ wala dama ko fiy bëgg. Yàlla lu mu wax ci alquran: fankihu ma taaba lakum mina nisa masna wa sulaasa wa rubaa. Takk leen lu leen soob si jigéen ñi, bu leen neexee ngeen takk ñaar, ñaar sax la njëkkee. Kon xam nga ne Yàlla moom polygame da ko bëgg, ñaar la njëkkee, masna wa sulaasa wa rubaa, ñett, ñeent. Su ngeen ragalee nag ne du ngeen maandu, fa waaxida aw maa malakat aymaanukum. Su ngeen ragalee ne di ngeen maandu, yem leen ci kenn wala li seen ndeyjoor moom na ko moom, mooy seeni jaam, temps ba jaam di am. Léegi nag jaam amul, si ñeent nga am droit yem. Mais yow ku góor ki, bu la neexee ne man du ma takk ñeenti jabar, parce que du force. Takk ñeenti jabar du force, loolu choix doomu aadama bi la. Mais nag teewul dafa dagan ci islam. Léegi nag bu fekkente ni ñoom dañoo former seen réew, xool nañu koy doxalee, ne benn soxna la ñu fi mayee kenn ñu takk ko, ñooñu ànd ca charte booba, loolu seen mbir la. Mais teewul moom dafa nekk loo xam ne lu dagan la. Mais li ma bëgg a wax mooy cosaan islam bi moom benn la.
Daanaka mën nga wax ni ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom la boroom xam-xam bi di wax isma, ñu ngi wax ci tubaab infaillibilité. Ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na mu déggee diine, nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo koy déggloo diine dégg bu wér, parce que bu ci juumee amatul sens. Parce que bu fekkee yonent bi nga xam ni diine ci moom la jaar, téere Yàlla bi jaar ci moom, mu war ko jottali doomu aadama yi, buñ ko ci laajee tam mu tontu ci, bu fekkee ni dafay juum wala di teg bànneexu bakkanam, loolu dootul nekk diine, yëfu boppam lay doon. Moo tax kon yonent yi dañu am lu ñuy wax isma, maanaam du ñu juum ci diine, ci message bi ñuy jottali ci diine. Amaa nag léegi ku dul ñoom, la nga jàng ak na nga ko jàngee ak ni nga koy jàngalee, mën nga cee juum wala boog mën naa bañ a mat. Su ko defee beneen boroom xam-xam am leneen lu mu xam wala lu mu jàngale lu wuuteeg yow. Xëy na yow sa aliwoo moo fa eggul, xëy na yow tamit na nga koy jàngale bokkul ak moom na mu koy jàngale. Ak tam ni ma ko waxee léegi, aada yi ci biir doomu aadama yi, tey boo demee Indonésie, nga dem Égypte et cetera, am na ay aada yoo xam ni dafay jaxasoo ak dégginu diine. Waxuma dafay jaxasoo ak l'islam de, parce que l'islam dara mënut a jaxasoo ak moom. Diine la bu jógee ci borom subhanahu wa taala, tegu ci alquran, tegu ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy sunna. Loolu amul benn jullit bu koy remettre en cause, muy sunnite, Muy chiite, muy tasawuf, muy et cetera. Mais nag ci déggin ba ak nañ koy dundee ak nañ ko xamee ak nañ koy jàngale, foofu moo mën a am ay wute. Wute yooyu nag jarul jaasi, jarul fitna. Li ci am solo mooy nag ni effectivement du wuute bu nekk rek dañ koy nangu, jàpp ne wuute la rek baax na. Déedéet, wuute bu nekk mën nañ ko segg, jàngat ko, waxtaane ko. Waaye nag ñi am niveau, borom xam-xam yi, ñoom mën nañ ko waxtaane ba xam lu tax waa tasawuf déggee diine nii, lu tax aaya bi ñoom ñu déggee ko nii, lu tax waa salafiyee ñoom hadis bi ñu déggee ko nii, wala aaya bi lu tax nangam, lu tax ñii jàpp ne dañu war a attewoo ci mazhab imam Malik, keneen attewoo ci leneen, lu tax waa Sénégal am ay aada yoo xam ni bu ñuy jëflante dañuy dugal aada yooyu, mu mel ne aada yooyu mooy not jàngale l'islam. Nga dem ci beneen dëkk boo xam ni xëy na aada yi melu fa noonu. Loolu dafa laaj rek waxtaan ak gëstu. Li nga xam ni juboo nañ ci ci déggin ak xam-xam, ñu xam ne juboo nañ ci. Li nga xam ni wuute nañ ci, kenn bañ a jàpp ne dégginam faw ñëpp dañu war a déggee noonu, mu mel ne kon moom day bëgg a jël place Yàlla wala place yonent bi.
Mu tasawuf yi dañuy jàngal ni jaamu Yàlla bii nga di jëflanteel, bi ko sunu boroom sàkkee forme bi kese, maanaam mu nekk benn prototype, nañ ko jàppee noonu. Xam nga Yàlla te façonné ko ba pare teg ko nale, malaayika yi romb gis ko mu jekk ci plastique bi rek, ñu ne subhanallah. Màggal googu ñu màggaloon mbindeef moom la nga xam ne roox ñëwagul ci moom. Mu tasawuf ni loolu lay jàngal bépp doomu aadama boo gis nga gis ci moom le proto Adam. Waaw, bul gis ci moom chrétien, bul gis ci moom musulman, bul gis ci moom tijaan, bul gis ci moom mouride. Gisal le proto Adam bi malaayika yi waxoon subhanallah. Xam nga buñ la yëkkatee ba foofu, dootoo gisati nit di ko bañ. Xam lu tax? Parce que doo gis nit, yëfi Yàlla ngay gis. Yàlla comme màgg na, lu mu laal màgg na. Looloo tax éducation spirituelle boobu ñuy def pour permettre nga am benn vision, disons, universelle de l'humain et de l'humanité. Boo dee taaya par exemple, pour génn ci julli gi, da ngay wax atahiyaatullahi, zakiyatullahi, tayyibatu salawatullahi, wax assalaamu aleyka, jàmm jàmm, ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa assalaamu alayna, jàmm na nekk ci ñun ñëpp. Nga sëlmal, wax asalaamaaleykum, wax asalaamaaleykum. Ki ngay jëkk a joteel nga wax ko asalaamaaleykum. Léegi nag baatu jàmm boobule, asalaamaaleykum boobule, dafa war a génn ci say tuñ, mais nekk loo xam ne ci sa xol la nekk. Boo nee asalaamaaleykum, mu ànd ak coefficient bi ci xol bi, mu nekk jàmm jooy indil doomu aadama bi. Xam munoo wax asalaamaaleykum ba pare nekk ci jàkka ji, wax allahu akbar, julli, sa portable wadd, ma far ko dugal sama poche. C'est impossible. Donc éducation boobu loolu lay jëriñ. Éducation boobu nag moo nekk ci tariqa yi. En principe tariqa yi, c'est des écoles yoo xam ne dañ lay jàngal l'esprit bi nekk ci jaamu Yàlla, pour mu nekk li ñuy tuddee suluk, pour mu nekk un comportement, pour mu nekk li ngeen di tuddee yéen ay skills, xam nga, voilà, ay compétences de vie. Loolu la tarixa yi di def. Mais bokk ci du farata, c'est pas une obligation. Mais nit ki bëgg a jege boroomam, bëgg a gën a dund diineem, bëgg a gën a xam Yàlla, bëgg a gën a jëriñ nit ñi, def ko muy jaamu Yàlla, am nekk au service de l'humain. Xam nga am na benn baat bu ñuy utiliser dans le mouridisme. En fait baat boobule, c'est une terminologie soufi, soufi yépp a ko bokk, mais mouridisme dañ ko appliquer, dañ koy utiliser de façon constante di ko appliquer, mooy baatu xidma. Xidma dafa am benn principe buy wax ni sayidul qawmi, maanaam ki gën ci nit ñi, sangu nit ñi, mooy ki leen di servir. Mutasawifun jël être au service de la communauté, mu nekk ci principe yi. Donc dañ lay tàggat ci nga mën a nekk surgawu nit ñi, mais Yàlla mooy tax nga di ko def.
Ñun ñëpp ay jullit lañ.
Ñun ñëpp lu am na ay détails, am na ay njuumte yu nekk ci kenn ku ne, xëy na lam nekk ay njuumte am na ci, ay manquement am na ci, mais en général ñiy tudde ahlu sunna wal jamaa te ñu mën a nekk salafiste, mën a nekk soufiste, parce que suufi yi ak salafi yëpp ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk. Ñoom ñëpp ay salafiste lañu aussi bu la neexee, parce que fi ñi ñuy référé ñun ñëpp ko bokk, c'est-à-dire sahaaba yi ak ñi toppoon ci ñoom, ñun ñëpp foofu la ñuy référé wu. Donc problème bi nekkul foofu, problème bi mooy kenn ci ñun jàpp ne moom rek moo nekk ci dëkk, loolu moo nar a indi fitna bi. Mais wuute nuñ gisee mënut a indi fitna, parce que wuute nuñ gisee loolu moo naturel, loolu moo yenu maanaam, te loolu richesse la aussi.
Suñu xamoon na discipline di désaccord fi ko l'islam teg, te xam ne munta ñàkk, te xam ne dundu jàmm, séq jàmm, amee comportement empathique ak yeneen ak yeneen, ci discipline di désaccord boobu lañ ko mën a régler. Tey man damay dégg un faux débat, et je le dis et je l'assume, diggante ñu naan ibaadu lañ, mooy ñu amul tariqa, ak ñu naan nitu tariqa lañu. Maa ngi la déparé ne diine ji benn la. Maa ngi la déparé ne Yàlla moo wax ne seen xeet wi wenn xeet la. Yéen nag question goût la, wala école la, wala contexte la, wala choix la, wala leneen, mais warta alors xajamal diggante bi. Léegi dama ci joxe benn misaal bu concret. Dama koy faral di wax, damay faral di wax ne man nit ñi nga xam ne dañ ne duñu nitu tariqa, ñoo ngi tuddee seen bopp sunnit. Bokk na ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñëpp a ko gëm di dellu ci ay bindam, ku ñuy wax al imam Ibnul Qayyim al Jawzi, Ibnu Qayyim al Jawzi, du nitu tariqa, mais daf ñu jàngal loo xam ne ñun buñ ci dellu woon dinañu xam ku am tariqa nan lay régler problème am ak ku amul tariqa. Moom imam Ibnul Qayyim ci jamonoom dafa amoon nit koo xam ne nitu tariqa la woon, suufiyanke la woon, comme ni mu amee ay suufiyanke, comme ni nga ko waxee ci société bi. Moom du suufiyanke, mais mu gis ki nga xam ne suufiyanke la, mu bind téeréem bu ama am solo, bu baax a baax, bu bëree njëriñ, mu ne téere bi danaa ko saraa. Te pourtant moom du nitu tariqa de, du nitu suufiyanke de, mais nangu na nitu tariqa bi ak nitu suufiyanke bi téeréem bi baax gi mu baax, njëriñ gi mu am njëriñ, mu ne kon moom daf koy leeral, mu bind ci téere boo xam ne nekk na ñaari volume, ci livre am yi gën a màgg la bokk. Te gis nga bi mu ñëwee ci benn bunt, d'accordul ci ak waa ji taalif téere bi, waaye xam nga lan la ci teg? Mu ne: inna hadihi zalla min cheikh al islam la tujibu ihdaaru mahasinihi, fa mahalluhu fi diini almahallu alladi la yujhal, lakin ma minna min ahadin illa wa yuxadu min kalamihi wa yuraddu, wala siyama fi hada almu'tarak alsaab alladi dallat fihi aqdamun wa zallat fihi afham. Mu ne question bi, man duma nitu tariqa, kii nitu tariqa la, d'accord ma ci ak moom, waaye nag du tee moom li mu baaxle ci liggéeyal alquran, liggéeyal diine ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, dañ ko ko war a nangul. Mu ne àgg na ci foofu ci tolluwaay boo xam ne nit ku fonk boppam, respecté boppam, mënta taxaw ne kii deful dara, kooku du nitu tariqa. Waaye gis nga dafa wane ne nitu tariqa lépp lu mu baaxle moom ànd na ci. Muy wax ne inna naqid al basira huwa man yuashiru kulla taifatin ala ahsani ma maa. Mu ne ku am xel dëgg, un bon critique, un bon critique mooy koo xam ne mboolo bu nekk, groupe bu nekk, la ñu baaxle nga nangul leen ko.
Xam nga boo nee islam, nom bi ngay indi, nom boobu nom propre la, benn rek lañ la ci Borom bi subhanahu wa taala wax: wa man yabtaghi gayra al islami diinan falan yuqbala min. Képp ku tànn leneen looy jaamoo Yàlla te du islam moo ko validé, Mu ne loolu moom kenn du la ko nangul. Mais suñu wax jëmu fa, ñun suñu wax li islam validé, mu ne ñu lii mooy islam, ñu ne ca wuute. Ñun looloo taxoon ñuy wax. Mais ngir diine bi am na lee am na déedéet. Mais li islam d'accord ne lii mooy jullit, ñun ñëpp ñu d'accord ko. Te bu ñu taxawee suñu pratique wuute, suñuy wax wuute, suñuy pensée wuute, suñuy comportement wuute, looloo taxoon ñun ñuy wax. Xëj na déggin xaw a wuute, mais li nga xam ne moo tax diine jog moom benn la, mooy gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bés penc. Loolu lépp ñëpp yonent yi yëpp ñoo ci daje. Mu des nag pratique yi léeg-léeg mu xaw a wuute, ñii jullee nii, ñii wooree nii.
Salaf mooy mag, ancien. Baat boobu nag jur na courant bu ñuy tuddee les salafistes, nga xam ne ñoom dañu ni seen lépp seeni référence ci biir diine bi mooy li fi mag ñi bàyyi woon, maanaam ñi jiitu li ñu fi bàyyi woon, ñoom moom la ñuy topp ci wàllu xam-xam, ci wàllu jaamu Yàlla. Leneen lu dul loolu dañ koy jàppee lu yees lu ñu dugal ci diine, ñu tuddee ko bidaa.
Dafa am salaf, am xalaf. Xalaf mooy ñi uute woon ak ñoom. Salaf mooy ñi nekkoon ci li ñu nekk. Ñoon la ñu tuddee as-salah, as-salaf as-saalih, maanaam ñu uutu yenent yeeg taabiin yi. Taabiin yi mooy ñi topp ci yenent yi. Salaf saalih mooy ñi baax ñi nga xam ne ñoo leen uutu woon. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy jéem a xeeñtu li yenent bi doon def rek ñu yem ca, li alquran indi rek ñu yem ca. Ñooñu la ñuy tuddee as-salaf as-saalih. Ñooñu la ñu naan ñooy cëkkal, ñooñu lañ naan ñooy yore sikkim yi, ñooñu ñoom ñooy borom socc yi, foo leen fekk dañuy socc. Ñooñu mooy ñi nga xam ne duñu tardé waxtu julli, duñu julli ci seeni biir nekk, lu mu metti metti, lu ñu feebar feebar, si jàkka ja la ñuy jullee. Ñooñu mooy ñi nga xam ne duñu jox loxo jigéen, parce que dañ koo tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nga jël ràbb, nga tàngal ko ba mu tàng, nga dugal ko sa loxo ba mu sar ba fii, moo ma gënal may jox loxo jigéen. Te salaf yi ñooñu la ñuy toppandoo. Ñooñu seen jigéen ñi mooy ñi nga xam ne duñu jaxasoo góori jàmbur yi ci ndaje yeeg, ci fecc yeeg, ci yu mel noonu. Seen jigéen ñi mooy ñi nga xam ne bu ñuy génn dañuy muur seeni cër, bu li nga xam ne li leen Yàlla sant mu feeñ kese mooy feeñ. Seen jigéen ñi mooy ñi nga xam ne duñu dem ay sabar, ay tànni béer, duñu déglu musique. Ñooñu lañ tuddee salaf. Ñooñu mooy ñi nga xam ni li Yonent bi digle woon rek si lañ nekk, li Yonent bi tere ñu bàyyi ko.
Am ñoo xam dañ ni dund yonent bi rek copie conforme la ñuy def, duñu yokk duñu wàññi. Nan toogee, am naan solo, am naan waxee, maanaam lépp loo xam ne gis ñu ko ci dundam boolewuñ ko seen, te loolu day xaw compliqué de.
Day am ay termes yoo xam ne yàq tax mu jóg. Xam nga salafiste du baatu olof, du baatu arab, mais baatu français la. Loolu mu ngi jóge ci benn baat bu ñu tibb ci arab, mooy salaf. Salaf mooy mag ñi.
Jaaminu yàllaam noonu lay jaamu Yàlla, te moom ñetti baaraamam da daan lekkee, ñetti baaraam nii la daan cof, nii la daan def na sallallahu alayhi wasallam musul tibb. Rasulullah musul tibb ak loxoom nii ba mu fees mu saqa bi di ngañam ngañam bi musul ko def, ñetti baaraam la daan lekkee.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu bu doon lekk ñetti baaraam lay lekke. Loolu salaf yi defuñu ko de, parce que xam nañ ne léegi ñu bari kuddu la ñuy lekke. Dafa am loo xam ne diine la, am loo xam ne aada la. Aada mooy li nga xam ni mooy liñ fi fekk, bokkut ak nag aada boo xam ni wala bidaa. Xam nga nit ñi dañuy jaawale bidaa ak aada. Aada mooy comme Sénégal ni ñuy dundee nii, ni ñuy soloo nii. Waa Yonent bi ñoom jigéen ñi daaw ñu soloo nii, ay jilbaab lañ doon sol, mais ñun tey dañuy jël kolu coton bu neex ci yaram, bu nooy, ñu soloo ko, mais l'essentiel mooy suñu dara du feeñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom li si ëpp dañ daan woddu jël beneen sër, ndax ñoom bëriwuñu ay yére. Salaf yi nag fii duñu woddu, dañuy sol yére, mais Yonent bi daf ni képp koo xam ni góor nga, sa yére bu paasee sa dojoor, li ci suuf safara lañ koy muure. Ñu jéem a wàcce seen yére, mais du yegg bay buubu.
Bu masaa julli gee itam day jaam Yàlla bañ salaatu. Ah, booy roy yonent bi nag da ngay àgg foofu nag. Donc da nga am yoo xam ne dañ ko dul bàyyi xel ci xususiyaat, mooy li nga xam ay particularité la. Am na yoo xam ne kenn du ci roy yonent bi, parce que mënoo ko am, moom la Yàlla préparé ci dimension boobu. Donc boo ko toppee noonu da ngay xam ne am na ci loo xam ne manque de compréhension la, te loolu dafa am problème, am na problème effectivement. Ñoom sax am na ci ñu xam ne xam nañ ne faw ñu yokk ci leneen, te mooy il faut ñu ànd ak penc mi. Léegi ñoom ci seen biir ubbi nañ beneen bunt boo xam ne loo foofu fa lay dugal yenn yi, dañuy seggaat yeneen yoo xam ne manta ñaa effectivement Dund ci jamono bii ni doo seetaan télévision, doo déglu télé, doo wuyu téléphone, loolu c'est impossible. Ay caméraman la jàkkaarloo loo xam ne ci islam lay liggéeyal, ñu koy jàllale ñoom pour jariñ ci ay nit. Loolu daawa la, te loolu Rasul la bàyyiwu ko fi. Contact sa biir néeg mu tàkk, lampe tàkk, nga xam ne ngay def loolu, sallallahu alayhi bàyyiwu ko fi. Lampe diw la doon dimbali ko diw. Donc loolu du benn daal, moom diw la amoon, ñun ñu ngi am yeneen affaire. Yaa ngi taal sa projecteur pour mën a jëm dund, pour mën a dund rek, pour mën a bokk ci li ngay, pour mën a yëg li ngay def, pour mën a am ndam ci li ngay def.
Mag ñu baax ñi fondé Sénégal, man ñi ma ci gis ak li ma jot a lire ci seen i téere, ay salaf saalix lañ, parce que fi Yonent bi tegoon tànkam rek fa lañ ko teg. Salaf yi tamit, fi ñi ñuy tuddee salaf fii Sénégal, fi Yonent bi tegoon seen tànk fa lañ koy jéem a teg. Tey da ngay dégg ñu naan waaw, da ngeen ne yéen Yonent bi ngeen di roy, lan moo tax waru leen gileem? Loolu ay xalaat yu suufe la, parce que àdduna dafay dox, ku nekk sa environnement ni mu mel. Tey boo demoon Màkka, ñun Sénégal bu ñuy suñu sañse, ñun jigéen ñi yeneen couleur la. Màkka lu jigéen ñi sañse sañse noir la ñuy sol, parce que loolu mooy seen environnement, loolu la ñuy dundee. Fii ñi fiy jéem a dundee salaf tamit defuñu loolu. Am na ñu nag ñuy jéem a roy loolu, mais li si ëpp da ngay sol sa yére ni nga koy sole, ni Sénégal di solo rek ngay solo. Kon yaa ngi dund sa diine, mais teewul yaa ngi dund si dëkk bi comme ni dund bi dëkk bi di dundee. Leneen nag liñ naan mafhum xaati, mooy dégg-dégg bu yàqu moom moo am. Mais kuñ ne salaf saalix nga, mu ne damay tiitaru buñ ma ko waxee, parce que mooy maa ngi teg sama tànk fa ko Yonent bi tegoon sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy salaf.
Mais salafisme boobu de, am na ñoo xamante ni soo xoolee seen ponkal yi, ku mel ni Ibnul Qayyim, ku mel ni Ibn Taymiya et cetera, yenn saa yi sax ñu tooñ leen, parce que Ibn Taymiya bind na benn épître sur les soufis, wax seen ngëneel, seen jaamu Yàlla, seen élévation. Ñu bari dañuy def ni salafisme dañu contre soufisme, mais en fait il y a un courant bu contre soufisme, mais c'est pas tous les salafistes. Am na ñoo xamante ni dañu contre soufisme, am na ñoo xamante ni nangu nañu soufisme, mais nanguwuñu ni ko confrérie yi di defee. Am nañ ci sañ-sañ. Am na ñoo xamante ni dañu ci salafiste yi dañu jàppee ni diine bi moo war a gouverner àdduna bi, donc dafa nekk benn instrument politique ci seeni loxo. Ñooñu la ñuy tuddee les islamistes. Donc baatu salafisme nekkul benn baat boo xamante ni rek dafa am wenn melokaan, dafay désigner ay acteurs yu bari ak ay gis-gisu diine yu wuute.
Kon baat bi beesul, baat bi fii la nekkoon. Mag ñi ba léegi bu ñu waxee lan la ñuy wax? Mag ñi, ñi nga xam ne jàng nañu wala jóge nañ fi dem bitim réew ñëw jàngi, ñooñu bu ñu waxee ñu ne ñoom ay xale lañu wala li ñu indi lu bees lañu. Kon la ñuy jël mag ñi, ñan la ñuy wax mag ñi fii ci biir Sénégal? Mooy ñi waroon daara yi fii, ñi jiite woon tarixa yi, jiite lépp, ñooñu la ñuy wax mag ñi. Kon baatu mag ñi lan moo ci problème?
Bon, salaf moom mënut a nekk lu négatif, parce que salaf mooy mag ñi rek. Mooy ñoom dañuy wax ne mazhab salaf mooy mazhab bi sa yonent bi nekkoon ak sahaaba yi ak ñi topp ci ñoom, wala ñetti siècle yi topp ci yoon bi ñu yónnee yoon Yàlla maam ba mu am 300 at, ña ca doon dund ñooñu ay salaf. Mais baatu salaf moom mooy mag rek. Donc salaf moom ëpp na ñooñu. Mais buñ ne mazhab salaf mooy ñoom dañ ne ñoom déggin bi yonent bi amoon ak sahaaba yi ak taabi'oon yi ñi topp ci ñoom, boobu déggin boobu la ñuy jël di ci jaamu Yàlla. Mais la ko fekk déggin boobu ci la ñëpp di jaamu Yàlla, parce que imam Malik ak imam Shafi ak ñooñu ay salaf lañ.
Amul benn problème. Mais fa ñu ko dugal ak ñi ko fa dugal, li ñu ci yóbbaale, loolu mooy yóbbaale nit ñu bari. Parce que boo nee salafiste rek, yow lii njëkk a ñëw ci sa xel mooy reykatu nit, mooy ñëw sa xel, reykatu nit, ki bañ mag ñi, ki nga xam ne diine foo la yore, looloo njëkk a ñëw sa xel. Mais est-ce que boo nee mag ñi looloo ñëw sa xel? Donc salafisme mooy mag ñi. La ñu jublu ci mag ñooñu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu dundaloon, parce que la tax ñuy wax mooy diine. Ñooy mag ci diine. Lii la yonent bi doon wax, lii la Aboubacar wax, lii la Omar wax, lii la Ousmane wax, nii la ñu géré woon, nii la ñu doon jaamoo, nii nangam nangam. Ñii wax salafiya, loolu mooy seen jublu, ci la ñu jëm. Te amul kenn ku taxaw mu ne ma man, déedéet. Bu ñu waxee ñu ne mbaa mag ñaa ko wax, loolu mooy salaf.
Mooy xawlul salaf, mbaa mag ñaa ko wax. Léegi nag moo boobu ñu doon wax ngir saboter, ñu génne ne salafiya, salafiya, salafiya. Kenn génnu ci salafiya, jàpp la ne mooy mag ñi, te bu ñu nee mag ñi ñu baax ñaa tax ñu wax. Donc lii rek mooy salafiya. Wana nag yàq lañ ci jubloog leneen, ñu créé ci lu kenn xamul, mais loolu jëmul fen, te jullit bi warul tenir ci loolu.
Alaaji Malick, Serigne Touba, dama leen di tudd ñoom ñaar parce que souvent ñun ñooy suñuy référence. Demal ci seen mbind, da nga ci fekk ñuy bind ni nañu teg suñu tànk fi ko salaf yi tegoon, fi ko mag ñooñu tegoon. Xoolal, xool leen niñ doon solo yére yu yam fii par rapport ak ñun nga xam ne dañuy sol 10 mètres bazin muy direeku. Donc salafiste yi dafa am ñoo xamante ni dañu rek teg seen tànk ci topp Yàlla, la piété, ni ko mag ñi daan defee. Am na ñoo xamante ni dañu dugg ci politique, jël l'islam bëgg ko politiquer, mu nekk seen idéologie. Am ñoo xam ne nekk na seen idéologie mais boolewuñ ci violence. Am ñoo xam ne def nañ ko seen idéologie, boole ci violence, radicalisme boobu la. Loolu yëpp mi ngi ci biir. Mais bu ñu defee ni jël diine bëgg ko def muy nekk attekaay, ci salaf yi rek la yam. Cheikh Hadj Omarul Fouti radiyallahu anhu def na ko, Tijaan la woon. Ousmane Dan Fodio au Nigéria def na ko, xaadre la woon.
Am na yeneen wuute itam yoo xam ne yi lee da nga koy gis ci ni nga xamee ne li nan la ñuy jullee, ndax dañuy def xabdu wala dañuy def irsal, maanaam nga croiser sa bras wala nga wàcce ko. Yooyu ay détail la. Nee na yonente bi def na ñaar yëpp, ngoon nag boo ci def baax na. Man daal comme musulman, bu ma demee monde arabe, ñëpp xabdu la ñuy def, xabdu lay def. Mu ñëwee Sénégal, ñi si ëpp irsal, dañuy wàcce seen loxo, moom lay def. Maanaam loolu dafa nekk ay diffusion yoo xam ne dafa wuuteeg yi nga xam ne dafay xew ci biir tariqa yi wala dafay xew ci biir association yi. Sénégal amoon na fii au niveau comme Kolda la, comme au niveau de Tambacounda, benn association ne ku solul lu weex doo dem juma. Ah, da nga war a sol juma, da nga war a sol forcément lu weex. Alors yu mel noonu amul, maanaam ay choix la yoo xam ne yi laalul aqida, maanaam pas-pas. Lépp loo xam ne laalul pas-pas yi diine. Moo tax dañu ne l'islam day ñaar, dafa am lu ñuy wax ne mutaxayir la, mën na soppeeku. Am na loo xam ne li lépp mënul soppeeku. Li mënul soppeeku mooy ni ko yonente bi daan defee julli ak or, ñëpp dañ ko war a defee noonu. Mais li nga xam ne mën na soppeeku nag mooy li nga xam ne dafa tënku ci aada yi wala dafa tënku ci li nga xamee ne li le moom la nit ñi dunde wala seen intérêt, masalih al am, ndax dañu ne l'islam da nga war a sàmm li nga xam ne mooy intérêt collectif.
Tey Sénégal ñun ñëpp, muy xaadir bi, muy laayeen bi, muy murit bi, muy tiijaan bi, ñëpp benn Yàlla la ñu am te moom la ñu gëm. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu gëm. Bu ñuy jublu ñun ñëpp xibla la ñuy jublu. Kenn amul sa xibla bopp, kenn berogul sa daaray bopp ba ni sama fii mooy sama xibla. Ute yi nag ci école yi rek mën na nekk ci école yi. Ñii dañuy comme boo demee tey jii, boo demee ci imam Malik, ñoom da naan la tey booy julli, booy tari mën ngaa commencé bismillahi rahmaani rahim. Boo demee ci Xanafi yi dañ naan déedéet, bul wax bismillahi rahmaani rahim ci kaw, commencé alhamdulillahi rabbil alamin. Comme genre détail yooyu, ute yooyu mën na am ci islam, parce que fiq mooy li nga xam ni dafa bëri ay ute, ndax li ëpp ci fiq ijtihaadul ulama la. Maanaam alquran moom amul ute, dafa leer. Hadis yi wér yi dafa leer, amul uute. Ñun li ñu gëm mooy li Yonent bi waxoon rek, dama bi muy génn àdduna daf ne maa ngi leen fi bàyyi ñaar, na ngeen ko jàpp bu dëgër, mooy sama alquraanu Yàlla ji ak sama sunna. Bu ngeen ci toppee du ngeen réer. Addu alayha bin nawajiz, mu ne ŋànk leen ko ak seeni dëgëj. Boo xoolee uute yi ñi fi indi, mën nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo créé yooyu si seenu ko yaatal seenu mbaax, xëy na dañu bëggoon indi ay yeneen école yoo xam ni dina tax nit ñi gën a jaamu Yàlla, gën a fonk Yàlla, gën a bëgg Yàlla, dina ji gën a yaatu.
Booy xool loolu moo indi woon, parce que uute bi ni mu uutee nii léegi, bu njëkk ñoom ñi ko sosoon melul woon noonu. Bu njëkk benn tabaski moo amoon, benn korité. Yaakaar naa uute bi bi mu amee, xëy na fàttaliku ma kañ la am, mais yàggul. Kon lépp benn la woon. Te li ma la wax rek, li ñu tàqale lu tuuti la, waaye li ñu boole lu bari la.
Courant d'idées yooyu ak lu ñuy wax turuq yi fii ci yeneen réew yi la gën a bari. Fii Sénégal, comme ni ma la ko lan lañ fi xam? Tidiane, Cadre, Murid. Suñu jëlee ci commencement bi, Cadre moo jiitu, mais avant Cadre sax Chaziliya ak yeneen am na fi. Pour bañ a dugg ci ay détails, nañ jël Cadre, Tidiane, Murid. Yeneen réewu jullit yi, boo demee Turquie moom, li wolof di wax fa la raay bi téenee entre guillemets, li nga fay fekk ci ay lu ñuy wax ay confréries yi, am na ñoo xam ne sax dañu sol seen mbaxane yu gudd di fecc di kii mel lu nekk ma nga fa, ay dizaine, ay sax centaine ci réew ji. Égypte foo gis nii ay centaine ngay fay fekk ci ay dégganu diine ak ay courant de pensée ni ñu koy waxee noonu, ak tamit attewoo ci mazhab yi. Sénégal par exemple, mazhab Malik, mag ñi dañ ci déggoo woon. Boo demee ci yeneen réew, da ngay gis ne dañ ci benn réew bi da ngay gis ñenn ñi Abu Hanifata ci même réew mi, ñeneen ñi Shafii. Donc tasaaro boobu entre guillemets nekkul forcément lu gën a, parce que léeg-léeg mu indi ay fitna ak ñàkk déggoo. Mais loolu ñi ëppal ak ñi xamul jaay li ñooy indi yooyu, mais ñi xam dëgg dañuy xam ne lii wuute la boo xam ni ci xam-xam la, jarul li, jarul li, et cetera. Mais kon loolu buñ ci xeeb lislaamu Sénégal, jàpp ne lislaamu Sénégal rek moo jaxasoo wala dañoo xamul dara, déedéet.
Ñi génnoon jàngi, bu fekkee biñ ñëwee dañoo déparé woon ci li ñu tàmbale woon, dolli ci liñ amuloon, lu baax lay doon, dollante la doon sa, ndax liñ fi bàyyi woon lu wér la aussi, lu wér péng la. Dañoo dem dolleeku leneen. Donc bu ñu indi liñ dolleeku, bu ñu ko indi woon boole ko liñ fekk, kon yokkute dong lay doon ak jàmm. Problème bi mooy nga ñëw ne li fi nekkoon baaxut, li fi nekkoon baaxut, wérut. Loolu mooy indi fitna. Mun na Sénégal gii, buñ bëggee mu continuer nekk Sénégal, nekk Sénégal guy yokku di naat, dañuy nangu jullit bu nekk murit am fi, jullit bu nekk tiyaan am fi, jullit bu nekk ibaadu am fi, parce que loolu la Yàlla dogal ay jullit Sénégal, loolu la Yàlla dogal ñu nekk ñett ñii ak keneen, xëy na sax keneen kuy ñëw après, dara wóoru ci. Su fekkee kenn ci ñoom jàpp na ne mën naa fexe ba jële fi ñi ci des, du ko réussir te dana indi fitna ci dëkk bi. Man leen, puisque boo xoolee jaar-jaaru l'islam Sénégal, l'islam bi fi njëkk, xaw ma moo xaadiriye ñoo fi ànd, xaw ma ànduñ fi, mais en tout cas xaadiriye bokk na ci tarixa yi fi jiitu. Ba demoon na ba jàpp ne ku nekkul xaadir mun loo nekk jullit. Ñu doxal tuuti, tijaan yi ñëw. Tijaan yi bi ñuy door ñëw, am na firaange gu doxoon ci diggante xaadir yi ak ñoom, parce que xaadir dañ jàppoon ne ñii waruñ fi ñëw, parce que ñun xaadir ñuy dox di dox ba far tijaan yi mujj nekk majorité, nga xam ne ñoo ëpp xaadir yi léegi. Tijaan yi dem ba defoon ne tijaan rek lay sénégalais di doon, murid yi ñëw, murid yi ñëw, mu am firaange gu dox seen diggante, demal bàyyil bokk ma ci, ba mujj murid yi ñoom itam nekk ay majorité. Bu ñu nekkul majorité ci limitam ci pesé nañ daal laa bëgg am. Léegi ñu dem ba yàq ne sénégalais murid lay doon wala tijaan wala xaadir. Ibaadu yi ñëw, ibaadu yi amuñ tarixa.
Waaw, xam nga daa am mbir yoo xam ne day daje léeg-léeg, teqale ko xaw a jafe. Yooyu di daje mooy bu njëkk ni nga xam ne noonu la mazahib yi meloon. Xam nga pensée yi ni nga xam ne noonu la meloon, te loolu itam day nekk kenn ku farlu kuy jàngale. Ñu amoon ci ñeent. Ki ci njëkk moo doon Abu Hanifa, mu féete woon côté Iraq. Keneen ki ci tegu mooy imaamu Malik, mu féete woon ci côté Arabie Saoudi, Médine, ak imam Shafii, nga xam ne wër na ci yooyu yëpp, mujjee Égypte, ak Ahmad Ibn Hanbal, moom itam nga ci Moyen-Orient. Nga xam ne ku ci nekk ab sëriñu jàngalekat la woon ku doon nettali waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Solo yooyu nag, ki gën a am taalibe yu farlu ñoo moo indi mazahib yi. Boo waxee mu ne ah, Malik de nii la doon wax, ñu ne mazhab Malik. Boo waxee ñu ne Abu Hanifa nii la doon wax, ñu ne mazhab boobu. Boo waxee ñu ne Shafii, boo waxee ñu ne Ahmad ibnu Hanbal. Loolu moo indi woon yooyu.
Ñu dem nag ba pensée yooyu dem ba mu bugg a nekk parparloo ak leneen. Ci biir loolu leneen lu ñuy tuddee tarixa yi dal di juddu, mooy nu may fexe ba noot sama bopp ba mun a jaamu Yàlla. Loolu mooy tarixa. Nga gis ci yu baree bari nga xam ne yooyu am na. Loolu nag dal di jaxasoo, nit mun naa nekk ci tarixa bi jëfandikoo mazhab bale. Ñu dem nag ba ouverture am, njàng mu nose am. Nit nga xam ne da ngay commencé jàng boo xam ne jàng bu nose la, da ngay def primaire, def moyen secondaire, def secondaire, dem defi université, dem defi enseignement supérieur, ba nga nekk ab docteur wala nga nekk ab leneen. Yooyu nag moo commencé bari, ndaxte léegi dafa ubbeeku, université yi bari nañu. Te nga xam ne njàng moo xam ne ni ma la wax na daa am yoon woo xam ne ci la jaar, kooku itam ak ay pensées ñooy gën a ñor, ak dégginam mooy gën a yaatu, parce que vraiment nit ku ñu formé la. Kooku ñu formé itam ci ban pensée lañ ko formé? Loolu moo tax toujours réew yi da nga gis mu dal di wuute. Loolu ñu tàmmoon a xam nag mu yàgg fi ñu miin ko, lu bees di ñëw fokk changement dina am.
Bi ñuy door ñëw, lu ne lañ leen, lu ne teg nañ leen ko, lu ne def nañ leen ko. Dama koy nettali, am na benn famille boo xam ne kenn ci ñoom dafa muuru, ñoom ñëpp ñu bedd ko, bedd ko, waaye moom comme li muy def lu mu gëm la, jigéen la, bu ñuy werante kan moo toggoon ak ku toggul wala ku bale ku bale, bu ñu ci werantee mu ne kon man maa bale woon, waaye comme léegi dañ koy werante, bàyyil ma bale ko ngir Yàlla. Bu ñu dee fóot, ñu ne fóot ku fóotoon démb fóot, ñu werante ko, mu ne man ngaa maa mujj fóot, waaye bu dee demee ne noonu bàyyi leen ma fóot ko ngir Yàlla. Yaay ji moo dem ba jàgg mu ne man de xaw ma lii mu nekk lan la, waaye def ko ngir Yàlla gi neex na ma ci. Donc pour wan la rek ne même ñoom biñ fi door ñëw amoon na jafe-jafe, waaye ñu dem ba Sénégalais yi nangu ko.
Donc leadership bi effectivement faw mu soppee ko nag, parce que leneen dugg na ci kër gi, mooy jaamatuñu Yàlla, ñenn ñi jaamatuñu Yàlla ngir Yàlla, ñi ngi bàyyi xel leneen, ñenn ñi soppi nañ seen pas-pas.
Xam nga mbir mu set te sell boo ko dee foyee bu yàggee valeur bi mu amoon ak xiima bi mu amoon day mujj wàññeeku. Beneen bi ci desaat mooy ëppal bu ñuy ëppal ci sëñ bi. Sëñ bi moom leen lim bind lépp lim doon wooye boppam mooy Abdullahi wa Xadimu Rasul, mooy jaamub Yàlla waaye ndongob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la bëggoon tur woowu, loolu la doon signé. Téere yi mu bind yëpp buy présenté wu comme ni nga ma laajee présenté wul, moom buy présenté boppam daan yaqulu Abdullahi lay wax, Abdullahi mi ngi wax liggéeykatu yonent bi. Ndax sëñ bi soo ko bëggee génne ci cadre bi mu nekk rek du nekkati jàmbaar, maanaam ci waxin da nga koy indi ci cadre bi mu nekk, fi ko Yàlla teg, mu nekk mbindeefub Yàlla, nekk jaamub Yàlla, nekk liggéeykatu yonent bi, def loo xam ne nii nag kenn ci aw maasam musu koo def, musu def lu mel noonu. Boobaa nag la ñuy gis mu jàmbaaram.
Am na ñu tudde ay kilifa diine yoo xam ne dañu jëflanteeg ñeneen yeneen réseau di leen liggéeyal te kenn du ko xam, te ñu jàpp ne waa kenn xamu ko, parce que li nga jàpp ne xamuñu ko ak li ñu xam ci bopp ci yow mën na wuute. Loolu tam leneen la. Kon leadership forcément faaw mu changé. Nit ñi aussi suñ mbokki arab yi tooguñu liñ bëgg ci véhiculer seen message, daf leen di jaral lu nekk, former ay nit yu leen jàllale seen message.
Fokk changement dina am, fokk yëngatu dina am, fokk xaccoo dina am. Kon changement yooyu ak yëngatu yooyu ak xaccoo yooyu ak pensée yooyu, loolu moo indi loolu. Te itam nag lépp lu jóge ci suuf, mu neex ñu mu naqari ñu, mooy dominer aduna. Aduna mooy demee noonu. Lépp loo xam ne def fii nekkoon am leneen lu jóg, loolu di jóg ci ñan lay jógee? Mu ngi jógee ci xale yi. Xale yooyu ci loolu lay jógee, pensée yooyu ñoom ñoo koy yore. Mag yi dañuy màggat di fi jóge, xale yi di ñëw di ànd ak seeni pensée. Kon force loolu mooy dominer. Moo tax lii nga wax léegi, maanaa islam bi ak pensée yi, lu tax léegi muy jóg di mel noonu? Waaw, parce que li ma la wax la, ñi nga xam ne ñoo ko yore woon jàngi, xëj na ba ñu ñëwee ay xale lañ leen doon jàppee, léegi màgg nañu. Xëj na ba ñu ñëwee xamuñu woon pensée yooyu, commencé nañ di ko xam.
Doomu aadama moo jàpp ne li mu jàpp ne dëgg la, day bëgg ñëpp topp ci. C'est pas mauvais en soi, parce que li nga dem ba jàpp ne dëgg la, mën na am da ngay yéene ñëpp fekk si la ci loolu. Li ci bon nag mooy xaabaabal ak ëppal ak jàpp ne man rek maa xam dëgg, ak tamit ku ma ci fekk siwul mën nañ koo rey Wala ñu faagaagal ko wala ñu yàq deram et cetera. Foofu la problème bi nekk. Mais képp koo xam ne jàpp nga ne ni nga déggee diine mooy dëgg, normalement da ngay doo mën a téye sa bopp, da ngay yéene ni sa njaboot ak ñi la jege, ñi ngay waxantal, da ngay jàpp ne war nañ la fekk si ki dëgg boobu. Mais nag dëgg boobu terewul bul jàpp mukk ne yow yaay dëgg bi. Jàpp ne ni nga déggee nga jàpp ne dëgg la, parce que boo jàppuloo ne dëgg la, kon doo ko dund. Tey jii man mi Imam Kanté dafa am lu ma jàpp ne mooy dëgg, am nu ma déggee diine jàpp ne moo wér. Léegi man su may waxtaan ak yow ci loolu laay wax ak yow, dam naan la pour man de hadis bi lii la wax, nañ nii lañ ko déggee, nangam nangam. Nga dem ci keneen mu ne la hadis bi déggee ma ko noonu et cetera. Mais lu mu mën a doon, déggin nga ci am. Bul jéem a ëppale sa bopp ne déggin nga ci am. Boo ëppalee sa bopp ne déggin nga ci am rek, mën nga doon un monstre, maanaam xeeb ñëpp, boddi ñëpp, et cetera, et cetera.
Jeunesse bi, muy femme ak jigéen, góor ñi ak jigéen ñi, xale yi dañu am benn soif de connaissance, de spiritualité. Léegi nag renouveau boobu tax na ñoom it dañu forcer la classe maraboutique pour que mu changer comportement, parce que da nga ciy gis ñoo xamante ne nii duñu la wax li Yàlla wax, li Yàlla li mu digle, duñ la awale ci yoon. Parce que bu dee fii la, xam nga, buñ ne confrérie, c'est le mysticisme. Loolu benn genre apprentissage la spirituel boo xamante ne ni moom nga war a def. Mais bu fekkente ne c'est une confrérie mystique, jëfewul li nga xam ne moom mooy mu man éduquer mystiquement ses partisans, ses fidèles, loolu du ko loolu nañ la ba bul dugg ci spiritualisme, yow dañ lay bàyyi ci religion.
Maanaam nit de tout le temps nag, de tout temps, confréries yi dañu exister, association non confrérique yi dañu exister, jullit ñi dañu exister, les non croyants dañu exister, ñoo bokkoon coexister ci jamono. Ku ci nekk la nga gëm yaa ngi ko doon défendre, la nga gëmul yenn saa yi nga xarab ko. Mais xam nga li ñu wax léegi, explosion médiatique bi ak exposition médiatique bi moom mooy indi mu mel ni dafa am benn, disons dafa am benn dafa accentuer en fait, dafa accentuer la pluralité, xam nga, dafa accentuer la diversité. Mais la diversité a toujours existé. Accentuer boobu mu ko accentuer te ñun xëy na waajaluñ ko wala observé wuñ ko, dañuy defee ne dafa am loo xam ne confrérie yi dañ ko moomoon, mu am ñu ko jël ci ñoom, xam nga. Mais non, confrérie yi du ñëpp leen mës a gëm au Sénégal. On a toujours dit que Sénégal, c'est un pays à tant de pour cent de musulmans, tant pour cent ñoo ci bokkoon ay confréries, même su dee parti bu ndaw ñoo ci bokkul woon confrérie. Donc ñi bokk confrérie dafa mës a am, ñi ci bokkul dafa mës a am. Mais la démographie aidant aussi, le croît démocratique, maanaam yokkute gi nga xam ne moom la population yi di yokk, noonu muy yokkee ñi ci confrérie yi, noonu lay yokkee ñi bokkul ci confrérie yi. Espace bi ñu daan waxee, confrérie yi dañu am espace bu ñuy waxee, mooy seeni gàmmu ak seeni ziar ak seeni cant ak seeni guddi àjjuma. Espace boobu la léegi l'espace public est devenu beaucoup plus ouvert, dootul seul simplement espace ñoom rek ñoo am espace. Ñi bokkul ci tarixa am nañu ñoom tamit espace bu ñuy waxee, c'est les conférences publiques. Mais l'explosion médiatique dafay may place képp koo xam ne li ngay wax yanu na maanaa ci nopp nit ñi, parce que mën na yanu na maanaa ci nopp nit ñi te sax yanuwul maanaa. Su ko defee ustaas yi am nañu place ñoom tamit ci média yi, sëriñ si am nañu seen place ak seeni média, mais ustaas yi am nañu ñoom tamit place ci média yi.
Xëy na ba ñu ñëwee amuñu woon fu ñuy waxee, tey am nañ fu ñu waxee. Yaa ngi toog nii léegi di introsé, loolu amuloon. Internet baa ngi nii, situation bi loo bëgg, loolu amuloon. Da nga doon toog wax, bu dee ab jàkka nga yore, ñu tere nit ñi bu leen fa dem, bu leen déglu, du génn ci biir jàkka ji. Tey lii ñuy def nii, monde entier lay dal di dem. Donc loolu moo tax changement yooyu di am, te force day am, te lu mu métti métti loolu mooy dominer. Bëgg nañu, bañ nañu, loolu mooy dominer. Kon domination boobu nag, il faut mu laaj orientation boo xam ne buy dominer aussi na nekk lu jaar ci yoon, luy indi jàmm ak déggoo.
Ba ñu demee itam dans les années 80, 81, quand Abdou Diouf est arrivé au pouvoir, xam nga, y a une ouverture démocratique, syndicats yi bari, parti politique yi gën a bari, association islamique yi itam gën a bari.
Boo seetee seen juddu sax, yu si ëpp c'est entre 1980 ak 2000 la yi nga xam ne ñoo am léegi. Kenn mënu la wax nombre bi, y a plus de 700 associations islamiques au Sénégal. Yooyu yëpp nag, kenn ku nekk am nga orientation. Bu ñu koy xool, maanaam di bu ma ko doon résumé, dama ne am nay association yoo xam ne yile c'est des associations yoo xam ne yile c'est confrérique, ah, comme Istiqama bi nekk Touba, ah, comme Dairatul Mustarchidin wal Mustarshidat pour ak yeneen si xaadar yeeg yooyu, ah, ak al Muzdahir nga xam ne c'est un peu iranien. Mais il y a aussi des associations yoo xam ne ñoom c'est des tendances islamistes, maanaam comme Ibadu Rahman par exemple. Am na yoo xam ne yile c'est des tendances salafites comme Al Falah. Kooku mu di association bi gën a yàgg ndax depuis 1946, et Ibadu Rahman c'est depuis 1978. Et loo bi nga xam ne révolution iranienne yi am na nag, boobu la ñu am position politique bu gën dëgër ba sax li nga xam ne moo fi amoon ci dëkk bi ci ay élection temps bu daan ñëw depuis 2000, dañuy génn benn bataaxal ne kuy candidat yi ku respecté lii te mu dëppoog l'islam, yow la ñuy voteel. Donc dañu am position islamique. Def nañu ko 2000 si Ablaye Wade, bañ koy falaat 2007, def nañu ko bu ñuy fal Macky Sall ak buñ koy falaat, ak même bi ñuy fal Diomaye. Mu am tam beneen association boo xam ne dafay ñëw presque xaw a sofaano ak li fi amoon, mooy Association des imams et prédicateurs du Sénégal. Ñooñu itam ay arabisants lañ yoo xam ne ay njàng ji bitim réew ñëw par rapport ak ñi nga xam ne ñoo fi ne woon, mooy Association des oulémas du Sénégal, nga xam ne Moustapha Guèye bi ne woon RTS moo ko daan jiite. Ñooñu dañu xaw jéng ci gouvernement bi di liggéey ak moom. Ñii nag dañu ne dañu indépendant, te itam l'islam rek mooy leen tax a jóg, te bokkuñu benn confrérie. Et léegi nag mu am ñetteel bi tendance bi, mooy tendance bu bees bi, mooy ñi nga xam ne mooy comme al Muzdahir, ah, li tarbiya wa tanmiya. Am na aussi association Ali Yassine, nga xam ne ñooñu ay chiite lañ, te itam li Iran ak révolution iranienne yi ba léegi loolu la ñu gën a topp, te loolu la ñu ngi siy liggéey bu baax a baax. Mu am nag ci jeunes yi association bi nga xamee ne bile mooy Association des étudiants musulmans de Dakar. Donc yooyu itam nee nañu sax ñi si ëpp xëy na Ibadu Rahman yi la ñu gën a jege ci xalaat, mais c'est des associations indépendantes moom ne ay intellectuels lañu wala ay étudiants lañu, ñu bokk si ak Hizbu Tarqiya bi nga xam ne moo nekkoon Touba, nga xam ne ay ingénieurs ngi ci, intellectuels yu bari, mais yoo xam ne dañu bokk foofu. Ñooñu nag itam am nañu position yoo xam ne le daayira la ak màggal Touba ak lépp lu jëm ci développement. Ñi nga xam ne ñooy étudiants yi nag, ñoom dañu am ay position yoo xam ne mooy l'islam ban rôle la mën jouer ci société bi, comme les frères musulmans niñ koy defee fële ci Égypte ak Tunisie ak yeneen pays. Dañu bëgg ñoom ñu mën peser sur le leadership national ba nga xam ne lépp lu ñuy jël ci décision danañu ko mën a orienter mu dëppoo ak l'islam. Te itam gouvernement bi bu jëlee loo xam ne dëppoowul ak l'islam, ñu taxaw xeex ko. Mais li ko gën a encouragé nag mooy après les années 70, il y a eu li ñuy tuddee les pays du Golfe, mooy pays pétroliers yi. Ñoom itam ñu commencé di accompagner association yooyu ci ay organisation caritative de bienfaisance. Bari na fi trop yoo xam ne Koweït la jóge, yi Qatar, yi Arabie Saoudite, yi Émirats arabes unis.
Diversité mooy bëgg-bëggu Yàlla. Yàlla diversité la bëgg. Waxuma sax li mu wax ci Alxuraan, mais xoolal la biodiversité.
Mais xoolal lii dund ndundant yi, lii dund. Mais est-ce que lépp wenn xeet la? Nit rek du wenn xeet. Xam nga doole. Fu mu dugg rek, ña doole ji jëm ci ñoom, ils sont menacés. Gis nga, diine l'islam diine woote la. Alquran dafa am benn saar bu tudd Suuratul Kahfi, di ngeen koy faral di déglu àjjuma ju nekk. Dafa am benn aaya bu ci nekk. Aaya bi dafay wax: wa qulil xaq min rabbikum. Mu ne yonent bi nee leen dëgg mi ngi jóge ci seen borom. Fa man shaa fal yuumin, ku mu neex gëmal, wa man shaa fal yakfur, ku mu neex weddil. Donc autonomie de volonté, l'islam daf ko respecté ci wàllu pas-pas, ci wàllu gëm. Kenn du forcer nit ci ngëm. Donc suñu indee doole rek ni nit ñi par force nii la ñuy defee, ñooñee nga xam ne ca la doole ja ci ñoom la jëm, ñooñu ils sont menacés. Ci diversité bi la ñu amee stabilité. Jullit bi mën a julli ji, ku dul jullit bu ko neexee du julli. Jullit bi sax mënoo ko wax par force jógal julli. Yow da ngay mën a nodd rek ni ko julli jot na. Après moom mooy xool ndegam day julli wala day xaar ba ngoon wala julliwul. Kooku digganteem ak boroomam la. Donc respect de cette autonomie de volonté, parce que ñun li ñu war en tant que jullit moom mooy nañu woote. Bu nodd jotee nañu nodd, bu wax jotee nañu wax, bu yeete jotee nañu yeete. Mais lii Serigne Cheikh waxoon te alxuraan la. Alxuraan dafa wax yonent bi ni ko: yonent bi, yow dara warul lu dul jottali. Serigne Cheikh mu ne Yàlla dafa wax yonent bi ni ko: déglu leen jàmm la, yow laa ko sant. Nopp ba muy dugg boroomam nangu, kooku sama affaire la. Mais loolu moo indi stabilité. C'est là la base de la stabilité, cette diversité là boo xam ne ku nekk da ngay nangu principe am. L'essentiel moom mooy bu kenn gaañ kenn. Loolu mooy indi stabilité. Mais violence bi bu xasee ba dugg rek, forcer nit ñi ci ñu defee nii, ci ñu gëmee nii, ci ñu soloo nii, ci ñu bu boobaa effectivement la paix est menacée, la stabilité est menacée.
Te ñu ngi am défi yu dul jeex, ñi ngi am problème yu réel yoo xam ne lu yàq jikko yi ñoo ko bokk. Nit ñu ñàkk diine, ñàkk diine kenn àndu ci ak yu baree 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 bari. Yooyu défi la yoo xam ne kenn xamul naka la toll. Su ñuy toppee ay xuloowu école ak gis-gis ak dégg-dégg ba défi yàq société bi, comme lu mel ni njabar bi nga waxoon, te kenn du jàng diine ba ànd ci loolu, boobaa tam day gaañ ak day lor l'islam bi. Kon daal nañu war a jàppalante, nekk mbokk. Am na sax benn règle générale boo xam ne day wax ne nataawanu fi ma ittafaqna alayhi wa yaaduru baaduna baadan fi ma ixtalafna alayhi. Mu ne yi nga xam ne ànd nañ ci, ñu coopéré ci, ñu joxante ci loxo, ñu bokk ko. Yi nga xam ne ànduñu ci, ku ci nekk jox ci sa morom ngànt, ñu dem.
Donc benn solution moo na nañu bàyyante xel, kenn ku ne lam jàpp ne mooy dëgg na ca nekk, mu bàyyi ñeneen ñi ñu nekk ci leneen. Képp ku am projet jële fi ñu ci des, doo ko réussir ak koo mën a doon. Fitna nga nar a indi ci réew mi rek. Mën nañ fee dund dem àjjana ñun ñëpp. Loolu laa wax. Am ñu dal, parce que dama wax ne ñiy wuyoo jullit fii ci Sénégal, ci monde àdduna bi, ñi ci ëpp àjjana la ñëpp, parce que loolu la yoon ci bëggoon te am na ko. Dem safara ci jullit exception la, du régal. Waaw, donc comme ñun ñëpp mën nañoo dem àjjana, pourquoi ñu xuloo xeex? Léegi àdduna bi ku ñàkk jëriñu àjjana, ñun ñëpp kenn ku ne la nga gëm su la ca wér mën na laa yóbbu àjjana. Pourquoi cooli kon? Donc vraiment amul, warul mu am benn problème.
Di leen gërëm ci gëstu yi ngeen di def ngir ngeen xamal nit ñi mën a nekk ci lu leer ci laaj bi nga xam ne mooy islaam